Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, AAMTS, ci njiitalu docteur Seydou Sow, tradipraticien. Ah, doomi Kanel Bangook doon ku xarañ lool ci wàllu consultation ak traitement jëm ci xeetu jàngoro yu bari. Bu ngeen dégloo ma limal leen ko, maanaam ndoxum siti amatul jaaxle. Yow mi nga xamante ne ndoxum siti daf laa jàpp ba yàq sa yaram, di ko xasan, yaram bii xub, léeg-léeg sax mu dem ba am picc bay génnee ndox, soo wokkee mu nàcc, boole ca sa yaram di tàng foo toll, docteur Seydou Sow daf koy faj. Dafay faj hémorroïde interne wala externe, muy bu nëbbu bi wala bu feeñ bi. Dafay faj ballonnement, feebaru hépatite, jigéen bu taxaw mbaa bu tëw am doom. Dafay faj règle douloureuse, maanaam ngay gis mbaax muy métti. Fii nag moom jigéen ñi lay waxal, bu fekkente ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy, yombuloo di tooy, docteur Seydou Sow am na garab gu koy saafara. Dafay faj góor gu tële, góor gu néew kàttan, di gaaw a yegg. Ah mbokk yi, docteur Seydou Sow doomu Kanel bi dafa géejal lool ci xam-xamu faj, jàngee fii ci biir réew mi, waaye itam jàngee fële ca bitum réew. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, AAMTS, sunu adresse ci diwaanu Ndakaaru, ñoo ngi fii ci Pikine Technopole. Woo leen ñu ci 77 882 51 25. Ca Mauritanie, woo leen ñu +222 321 823 44, wala fële ca France, woo leen ñu +33 744 171 770. Mbokk yi, kii mooy docteur Seydou Sow, di tradipraticien bu xarañ lool ci fajub cosaan ak aada, un médecin traditionnel bu ñu certifié. Gaaw leen gaaw daal di jokkoo ak moom, mu daal di faj seen aajo ci lu amul benn sikki sàkk.
Bañoon ci wax sax moo gën, ndax li ngeen def am na lu ngeen ci jublu, waaye fokk ñu wax ci pour wan waa Sénégal ni leen respecté wu leen population bi leen faloon. Ak bépp caprice boo leen mën a am ci wàllu politique, amoo leen droit bañ a yeggee askan wi seen taxawaay ci Assemblée nationale. Amoo leen benn droit ngir bañ a fekkee dogal bi gouvernement bi di jël ngir wax ak waa Sénégal, taxawu itam waa Sénégal. Ay caprice politique ak seen intérêt bopp dong ngeen jiital, waaye du lu tege fenn. Defoon ngeen ko fi ay parti politique yu bañ a bokk ci élection, waaye lañ ci dund ci ak dellu gannaaw dootuñu ko defati. Da ngeen bëgg nag léegi yéen entamé, yéen député opposition bi te majorité bi doon waa APR ak PDS, mooy seen këf kooke ñuy wax coalition Takku Wàllu. Ngeen ni da ngeen di boycotter rencontre bi war na dox ci diggante député yi ak gouvernement bu Sénégal ci Assemblée nationale. Xam nañu jubluwaay bi ay caprice dong la. Xam nañu jubluwaay bi mooy wan Sénégalais yi ni faalewu leen leen. Parce que bu fekkente ni bii dañu la fal, nga jóge ci ab diwaan, représente tout un peuple, war nga expliquer bu ñu wootee Assemblée nationale en tant que député lan moo tax doo dem. Amul benn député bu mën a layal ni damay boycotter Assemblée nationale, bañ a fekkee benn ndaje bu dañuy waxtaane lu concerné askanu Sénégal, te li tax mooy boycotter teguma ko ci lu dul sama caprice bopp, sama coobare bopp, sama ni mu ma neexee. Kañ la politicien bi ci Sénégal di egg ci di consulter ñi ko faloon, di consulter ay militants am, di consulter base am balaa moo jël yenn dogale ci wàllu politique? Ah ok, da ngeen a bëgg a wax ni bu ngeen xësee ba falu seen yoon nekkatul ci population bi, bu leen dem Assemblée nationale parce que daañu xam ni respecté wu leen askan wi. Waaye askan wi ci seen bopp ñoom bëgg nañoo xam lan mooy xew ci Assemblée nationale, bëgg nañoo xam lan mooy dogalu gouvernement bi, bëgg nañoo xam lan la ñu jël ni ay dogal pour bàyyi leen xel ñoom pour ñu am dund gu nëtëx, bëgg nañoo xam jéego gouvernement bi pour génne Sénégal ci guuta gi mu nekk, bëgg nañoo xam lan mooy taxawaayu ministère bu mu ci mënti doon. Te loolu bu weesoo askan wi di ko dégg ci rajo yeeg télé yi, dañoo soxla seen député yi ñu yebal Assemblée nationale di leen ko yeggee. Député yooyu di jooytu ci kanamu gouvernement bi jafe-jafe yu askan moomu bàyyi ko di jànkuwanteel. Mu nekk opportunité ci bépp député ngir mu exposer coono, jafe-jafe, souffrance gox ba mu bàyyeekoo ak li doon seeni ay demande. Malheureusement, ni ma koy faral di waxe, respecté wu leen askan wi leen fal, respecté wu leen itam choix wu askan wi. Xam ngeen li tax nag, parce que bu ngeen demee ci élection mënu leen a weesu benn député, xayma ngeen fi ngeen toll ci askan wi. Kon xëy na benn benn militant yu fanatique yi leen topp ba fal leen kese, même bu leen leen rendre compte sax amul problème. Mais sénégalais bi tey dafa am ay exigences Yoo xam ni dafa yeew fal ñi jiite réew mi tey xaar ñu liggéey, ñuy seen ci ñoom itam ay résultats. Bu fekkee nag yow capable nga ni da nga leen di boycotter, muy boycotter bépp rencontre bu am ci Assemblée nationale, ça n'engage que toi. Waaye li wér te wóor mooy askan wi xam nañu kan moo leen bàyyi xel, ku leen fulaal, ku leen di joytul, kuy dox ndax ñoom, ku leen di bàyyi xel, kuy jël seeni ay jàmbat di ko yóbbu ci Assemblée nationale. Mu ne day waxoo leen la moo tax ngeen boycotté benn jëmm rek ngeen ni mënoo leen supporter mu taxaw ci seen kanam di wax ak yéen. Am na sax ñu naan Ousmane Sonko moo dàq député yi Assemblée nationale. Wax ju yàqu, wax joo xam ni tegul fenn, wax ju amul cëslaay, wax ju kenn mënut a layal. Ousmane Sonko ban pouvoir la am pour dàq député yi Assemblée nationale? Député yi nga xam ni dañu leen a fal ci suffrage universel te moom dañu ko tabb. Kon ki ñu fal mu ëpp doole sax pratiquement xanaa. Waaye dañu doon yóbbu ci Assemblée nationale foog ni benn nooy neex bu ñuy teg di ko xas di ko yàq lu mel ni musiba, te amuñu loolu, ndax xam nañu ni dañu am premier ministre boo xam ni mënoo ko teg ci àndam ci ay kàddu yu teguwul ci dëgg, ndax boo waxul dëgg mu tegaat la sa place. Te comme tàmm nañu di monter xeeti wax yooyu, di wane ak mbañeel wala di wane ay position yu teguwul fenn ngir bañ a tenir compte askan wi, ñu am premier ministre bu leen di recadrer waat. Xëy na loola moo leen neexul. Da ngay gis député bu ni moom intellectuel la, am na niveau, xëy na sax mos naa nekk ministre wala mu nekk DG, nekk ci Assemblée nationale, au lieu mu wax lu askan wi mën a jariñoo ci wàllu xam-xam, au lieu mu wax lu mën a développer le Sénégal, te loolu la Sénégal soxla tey, il préfère ay kàddoom du début à la fin muy attaquer Ousmane Sonko. Da ngeen ne boycotté Assemblée nationale ndax ni doo leen fekkee dogalu gouvernement bi ak li muy waxtaan ak askan wi. Sañ ngeen ko bu leen neexee, waaye ëllëg gi si biir bu leen askan wi boycotté bu mu leen metti, ndax bor bu ñu leen di fay la, yéen leen ko lebal. Dañu leen a yónnee Assemblée nationale ngeen ni askan wi seeni jafe-jafe yi teeluñu, dañuy gérer suñu caprice, kanamu Ousmane Sonko neexuñu. Tant pis, askan wi itam am nañu fulla, ëllëg ñu teg leen fa ne tege, duñu leen fal. Question de choix la. Boo ma bàyyee xel ma bàyyi la xel, boo ma yëgee ma yëg la, boo ma fulaalee ma fulaal la, boo ma joxee gëdd ma jox la gëdd. Tout court, askanu Sénégal tey fulla jooju la ñu am. Ëllëg seen boycott bi ngeen def, yéen député opposition bi, na ngeen xam ni lu ngeen jiw la yéen a koy góob, ndax askan wi jël nañu ñoom seeni ay responsabilité ngir di collaborer ak ku leen bàyyi xel et non ku jiital intérêt boppam.
Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, AAMTS, ci njiitalu docteur Seydou Sow, tradipraticien. Ah, doomi Kanel Bangook doon ku xarañ lool ci wàllu consultation ak traitement jëm ci xeetu jàngoro yu bari. Bu ngeen dégloo ma limal leen ko, maanaam ndoxum siti amatul jaaxle. Yow mi nga xamante ne ndoxum siti daf laa jàpp ba yàq sa yaram, di ko xasan, yaram bii xub, léeg-léeg sax mu dem ba am picc bay génnee ndox, soo wokkee mu nàcc, boole ca sa yaram di tàng foo toll, docteur Seydou Sow daf koy faj. Dafay faj hémorroïde interne wala externe, muy bu nëbbu bi wala bu feeñ bi. Dafay faj ballonnement, feebaru hépatite, jigéen bu taxaw mbaa bu tëw a am doom. Dafay faj règle douloureuse, maanaam ngay gis mbaax muy métti. Fii nag moom jigéen ñi lay waxal, bu fekkente ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy, yombuloo di tooy, docteur Seydou Sow am na garab gu koy saafara. Dafay faj góor gu tële, góor gu néew kàttan, di gaaw a yegg. Ah mbokk yi, docteur Seydou Sow doomu Kanel bi dafa géejal lool ci xam-xamu faj, jàngee fii ci biir réew mi waaye itam jàngee fële ca bitum réew. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, AAMTS, sunu adresse ci diwaanu Ndakaaru ñoo ngi fii ci Pikine Technopole. Woo leen ñu ci 77 882 51 25. Ci Mauritanie woo leen ñu +222 321 823 44, wala fële ca France woo leen ñu +33 744 171 770. Mbokk yi, kii mooy docteur Seydou Sow, di tradipraticien bu xarañ lool ci fajub cosaan ak aada, un médecin traditionnel bu ñu certifié. Gaaw leen gaaw daal di jokkoo ak moom, mu daal di faj seen aajo ci lu amul benn sikki sàkk.